Bi ñëwee procureur bi, man nit mënta def sama bopp ne président Diomaye yab na ministre de la justice Ousmane Diagne, parce que avant tout nit ki kiy tànn nawleem da nga koy xam, mooy da ngay tànn koo xam ne sa nawle la, mooy yaboo ko parce que wanu la lu ñàkk fayda, mosu ko wane ci dëkk bi. Maanaam yabul premier ministre ba yegg teg ko kii ministre de la justice ba teg ko fi mu ko teg, di yegg xëy di ko def loolu dul yoon. Man jàpp naa ne loolu du président Diomaye. Premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne tey mën nañu ne mooy ndey mbili gi, bu fekkee ne moom lañ ko bëgg a joxit, yabewul noonu kii te moom it melut noonu. Te jàpp naa ne ministre de la justice it benn instant moom mën na xool xam ne lii tey justice la fi teg nangam, mais jàpp naa ne bu koy def it mënul yàpp procureur di wañ loxoom. Ak lu mën a am mooy procureur dem na autosaisiru, ñu jël kee mu viser loi boobu. Li neex ci mbir mi mooy tey gis nañu juge yi tamit lenn nga mën a def mooy nga corrompre leen, moo xam ci wàllu da ngay yore mën leen a yóbbu ci beneen poste war a jox leen xaalis wala nangam. Léegi nag ñoom ñi xalaat li nit ki yenn saa yi bu doon moom li muy def la jàpp ne noonu ngay def, te fekk na lii nun du ñoom. Lii nun du ñoom mooy di dem ci ay juge di leen jéem a ger ak wala nangam ak nangam, te bu boobaa ñoom ñoo ko nangu. Juge bi toog na ci bërëbu àttekaay bi, gis na ne lii daa war a tëb, mu dem jël la mu war a jàpp ba jàpp ne ci la ko war a daan. Léegi ñoom amuñ satisfaction parce que dañoo defoon Bah Diakhaté chair à canon, maanaam dañ ko defoon benn nit, mën naa am sax mu nangu ko, mais lu ci mën a nangu mooy bu ko nangoo rek amul jom, parce que mag mu toll ni yow ne léegi yor sa ñaari jabar toog di fen, noonu laa ko mën a waxee, ak a sos ba ñu yóbbu la feneen, nga toog tey di wax nit ñëpp koo ne ci ku la ciy mën a jàppale rek nee ko, ak ku ko ci mën a jàppale nee ko, ndax buñ ko waxoon sa baay da nga ko nangoom déet, wala bëgg nga ñu wax ko nang ak lu mën a am rek, wax ji mooy loolu. Ak ku ko mën a jàppale ci réew mi nag laa wax, posé ko question boobu ak ku mën a doon. Loolu am na ba tey ñu yegg si fii, jël ca la nga xam ne mooy fésal lu du dëgg, loolu lañ ko toppee, daan ko ci 3 weer. Moom am nañu pour def appel, ba léegi mi ngi suivre yoonam. Tey bu doon ñoom la, lan moo daan am? Yóbbu ko instruction, nga tëdd 6 mois en attendant. Am na ñoo xam ne day jot ba pare ñu ñëw tegalaat la ci leneen, bàyyi la fa ngay dund lu xam ne nii nit ñëpp gis nañu daan demee. Beneen bi mooy bu dee ci journaliste yi ñu waxaat, ku xëy tey wax wala tafa di ko toll nii loo xam ne mën naa taal réew, lañ doon viser mooy mettre en mal diggante régime bi ak son armée, armée républicain yi. Loolu ñu teg, man bokk na ci li ma gën a neex ci semaine bi, maanaam li ñu tegoon mu mënoon a yàq ak niñ ko gérer ba mu mujj nekk diggante coowul régime bi ak journaliste yi. Man loolu déjà daf ma neex ba pare muy entre ñoo yenn ci journaliste yi sax laay wax, te bi ñu paree ñoo journaliste ñu xam ne ñi tooñ. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Yow nit ki wax na lu dul yoon, convoqué nañ ko, yóbbu nañ ko, même buñ ne ma am na ñuy wax sax naan waaw liñ ko nekkee di leen def mandat de dépôt bi ñu leen def, maanaam tey ñu yegg fee, waroon nañ ko bàyyi muy ñibbisi ak këram ak nangam. Mais am na fii ñu jox ñu jàpp ne dañ leen di ñu yaakaaroon dañ leen di jàpp ñu daw gàddaay génn réew mi. Ana Adji Sarr, lu tax mu doo yoxoo su dem bi muy dem, est-ce que aéroport la jaar? Maître Ngagne Demba Touré anamu bi muy génn, bi mu jàppee ne justice mën na koo topp, du génnut. Am naa sama yeneen xarit yu demoon Maroc. Kon tey man bu doon journaliste boo xam ne yaa ngi fi, comme tey ñu ne la Bougane wala ñu ne la diw koo xam ne tey liggéeyam yëpp fii la nekk, man ngaa xool yow juge bi yaay tànn ndax kii wóolu nga ko wala dara. Kon ba fi mu ne nii tey nit mënu laa wax kenn ci ñi nga xam ne tegoon yoon teg na leen loxo koo xam ne salfaañe nañ àqam aucune. Même bu ma gisee sax société civile bi kenn ku nekk di génn di wax pour di naan ay xam nga nit da ngay bàyyi ba dànkaafu jot. Fii maa ngi koy adressé sëñ Alioune Tine. Gis nga PS bi gars yi di teg nii, buñ ci dugg ay taxaw naan da ngaa neutre rek, ay li ma doon wax ci Ablaye Wade wala li ma doon wax ci Macky Sall wax naa ko. Déedéet, da ngay bàyyi ba def ko jot. Bu ñu leen ñàkkal fayda, bu leen neexee ah ñu xool réew mi ne bu ñu yegsee fii, mais comme réew maa ngi dox, gisoo fi benn mbir moo xam ne tey mat naa taxaw di dénoncer wala nangam ak nangam, dara ñoru fi bañ koy macc. Mais boo bëggee ëllëg boo waxatee dara nit ñi dégg la naw loola, mais da ngay xool li ngay wax. Mbir mi du tëb di wax rek. Xam nga gars yi dañu war a bàyyi ba opposé jot ñu gis lu ko jar.
Ñu doog koo def. Mais bu yii ñuy def nii amul benn problème. Ñoom la ci askan wi ti teel a comprendre. Xam naa ne ñoom am na ci ñoo xam ne nar nañoo sonn quand même, parce que fexe ba juumloo ñu lañ bëgg a def, mais incha Allah duñ ko am.
Sëñ Souleymane, ban njàngat nga ciy def par rapport ak recul bi ñuy wax ne régime bi dafa reculer ci question journaliste yi ñu jàppoon, ñu deltuwaat ginnaaw, mais loolu quand même am na ñu ko rafetlu trop, ak itam condamnation bi nga xam ne ñu bari dañoo jàpp ne du dara ci wàllu yoon daal, maanaam 3 weeri kaso moom, ni ko maître Amadou Sall waxee sànq, mooy boo bëggee def sax appel jaratu ko, parce que 3 weeri kaso du kii, waaw, day mat ci diggante boobu.
Am lu may fàttaliku loo xam ne bi ñuy clôturer campagne électorale yi, Ousmane Sonko daf ko waxoon. Président Diomaye daf ko waxoon ñëpp, dafa ne woon dinañ la fal au premier tour, waaye duñ la bàyyi nga liggéey liggéey bi yow kese, ndax àttanoo ko, dañuy ànd ak yow. Kon dañuy ànd ak moom di liggéey. Am na tam ay diggé yu ñu diggee woon, maanaam moo jëm ci rupture. Daanaka rupture am na, parce que déjà teg nañ gouvernement boo xam ne wax dëgg Yàlla, xëy na sax am na si ñoo xam ne pour ñu mën leen proposer ce poste là, dañoo dem wuti seen numéro. Man Pastef laa bokk, je suis membre de Pastef depuis 2015, te peut-être am naa prédisposition yoo xam ne waroon naa mën a liggéey ci biir gouvernement par exemple. Mais suñ demee jël keneen, mooy déjà rupture am na, mooy que tey jii Pastef moo gagné, mais du Pastef mooy gouverner. Maanaam slogan boobu sunu ancien président waxoon avant muy jël nguur gi, naan la patrie avant le parti. Ñun ñoo ko commencé doxal, parce que dem nañ jëli ñoo xam ne ñëpp xam nañ ne bokkuñu ci parti bi, ñuy doxal ba ci le ministre de la justice bi muy tudd léegi, Ousmane Diagne, nga xam ne moom am na ay jaloore yu mu fi wane. Donc maintenant après appréciation justice mënuma ci dugg parce que du sama domaine. Te tamit dama di koo xam ne du ma, c'est-à-dire du ma topp euphorie bi wala émotion bi bay naan jar na luñ ko tëj wala jarul luñ ko tëj. Damay jàpp ne rek, parce que justice tam boor boo féete rek da ngay am appréciation. Tey jii man bi ma nekkee ci opposition daan wax ba sama gémmiñ fuur lu ñu teg Ousmane Sonko, léeg-léeg sax du ma jéem a xool ni ciy dëgg ak lu dul dëgg, donte gëm naa ne sax ci dëgg la nekkoon, mais saa su ne damay dóor ci kaw justice, damay ŋàññ. Mais alhamdulilah, comme tey jii ñoo féete boor bi, il faudra tamit ñu ñi ci des ñi nekk boor bee ñu mën a muñ rek te wax ba seen gémmiñ fuur na. Opposition metti na de, metti na loolu. Man daal loolu mooy sama xalaat ci affaire yi, di jégaluwaat ci kàddu yi.
D'accord, muy lu am solo quand même. Beneen point bi, Saa Wolof dafa yitteel ba tey ci wàllu journalisme ba léegi, parce que ñu ngi wax ni sànq Madiambal Diagne, ñi nga xam ne ñoo di waa administration ci service impôt et domaine dañoo bloqué ay compte am.
Bon, loolu moom bettul kenn, mooy géej am na ndox, parce que mbir moom la ko taxoon di mbappi mbappi ak gaaw a yàkkamti ku ko jàpp. Xam nga journaliste ñu ñëw ne dañ ko jàppee ci diffamation wala ñi après ku nekk ak ni nga koy apprécier, comme ni ko sëñ bi waxee. Nga mën a yegg sax bu boobaa nga activer maanaam presse ci international bi ak moom tur bi mu ci bi mu tàmbalee di am tey ñu jàppale ci loolu. Mën nañ ne non, da doon wax xalaatam, parce que yooyu boo demee am na dëkk yoo xam ne nangu nañ nga wax ci seen armée nangam ak nangam, am na dëkk yoo xam ne d'accord, mais li ñu gis yëpp nga xam ne moom la journalam boobu bind mooy ci ay kàcc la tege, mooy dañoo jël lu wérut ba noppi moom mu yegg ci surtout kiyam boobu ak li mu wax ci li mu waxal colonel bi ci bopp général bi, li mu ko waxal nit ñëpp dégg.
Général Kandé.
Voilà, Kandé, nga xam ne dara du ci yoon. Moom sax wax dama jàpp ne tey ni capitaine Touré defoon Cheikh Yérim noonu la war a def Madiambal. Loolu mooy dëgg, parce que tamit tuuma la quoi, te tamit am na ci loo xam ne porté ci plainte wàññiwul dara, parce que day tax nit ki nangam, yow mi nga xam ne dañ la sosal, wax la ne la da nga doon def nangam ak nangam ba avancé ci, te loolu mënoon a indi lu yàq réew mi, maanaam sa tur ci lañ jaar naroon a def lu yàq réew mi, te yow nga doon ko war a fegal réew mi. Ban pour man sëñ Kandé moom ku war a def plainte la ci ñenn ñi. Léegi nag loolu Madiambal bëggoon amu ko. Xam nga ma nga toll fu mu toll naan maa ngi ñëw mook Bougane. Par Yàlla dogal ñoom bi ñu ñëwee fekkuñ fi ay nit la ñu gis yoo xam dañ leen a convoqué, kenn ki ñu jëli ko. Te man sax yu mel noonu convocation bi laay gën a œuvrer pour ñu jiital ko.
Man lu ñu gën a teg, lu ñu gën a méngoog état de droit rek, maanaam ma jël, parce que bëgguma benn benn tànk boo xam ne dañ ko maye wala lu demee noonu.
Yow d'accord nga ñu convoqué ay journalistes di leen?
Bien sûr. Ah, ñooy kan ba duñ leen convoqué? Jëli bi laa wax ne Non de, léegi waa CORED, est-ce que ñoom am nañu tey koo xam ne buñ la doon déglu gis ne dañ laa war a téye, am nañ fuñ la denc?
duñ leen bàyyi ak waa CORED aussi ñu.
Xam nga tey CORED tamit, pour man liñ war a def ak AGC la ñuy def, maanaam nu mu tuddati, waxtaanee justice ba la ñuy def fële ca Diamniadio. Loolu luñ ci war a wax la, xool CORED nan la war a taxawaate. Est-ce que dañ koy taxawal kuréel goo xam ne tey, comme tey ni nga xamee ne Conseil constitutionnel ni mu xaw a bindoo tuuti laay wax, nga xam ne da nga fay fekk ay professeur de droit, da nga fa fekk ay magistrat, da nga fa fekk ay. Man bu boobaa CORED day am ay journaliste, mais mu am magistrat. Pour man mën na ci am ak ñoo xam ne professeur de droit, ñoo xam ne mën nañ ci am, nga xam ne tey danañ ko méngale ba nga xam ne danañ mën a yegg foo xam ne danañ mën a jébbal nit ki police. Parce que tamit yow am na nu muy demee rek, day mel ni rek CORED day mel ni borom kër gi nekk këram, yow da nga am pour yar sa njaboot ci njub, bul sàcc, bul brûler feu, bul dawal sans permis, bul jaar sens.